Jërë ngeen jëf mbokk yi, xarit yi, am di jàmm yi teewlu inforewmi.com. Nuyu na leen, jaajëfal leen saa su nekk ci teelu ngeen ñi teewlu ni ma koy defee saa su nekk rek, di amal ak moom ay jataay, muy Cheikh Ibrahima Keita, surtout Soundiata Keita la Ninki Nanka. Ma fekk si ko fii, adresse am benn la, di Liberté 6 en face Pointe la. Cheikh Ibrahima, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm. Ñu bàyyi la rek nga nuyoog suñu mbokk internet yi.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci yeneen tàmba, di gërëm suñu maam Soundiata Keita, di nuyu Afrique, 15 millions d'habitants yi nekk Sénégal. Ñu ngi nuyu ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, di ñaanal njiitu réew mi, ah, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi ci barke Soundiata, incha Allah.
Macha Allah. Cheikh Ibrahima, tey point bi may tijjee ak yow, ku ne xam na ni 2019 bi Coupe d'Afrique war na ci am, waaye Coupe d'Afrique bi yaakaar naa mooy gën a metti sax yi paase, ndax ku ne xam ne yokk nañ affaire yi, kon jongante bi day gën a tar. Donte sax Sénégalais yi fi ne tàmm nan bu Coupe d'Afrique bi ñëw wala lu mel ne ay compétition yi Coupe du monde, xeet yooyu, dañuy wax sëriñ sax na noppi bala ñu ñëw parce que bu jotee rek dañuy seetlu ne sa kilifa yi, sëriñ si, ku ne day génn di wax sarax bi, sarax bee. Mais li ma ci soxal dëgg, ndax lu mel ne Coupe d'Afrique daanaka lu mat 2 mois des ci ñu war cee dugg, mu nekk fo moo xam ne si ñu ci bari ñoo ci jongante, ndax ku ci bëgg a waaj, bëgg cee pare, ndax ci jamono ji ci nga war a jug def say ñaan, wala mën nga bàyyi ba yëf yi commencé?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Yaakaar naa Sénégal yàgg naa wax, bu événement jotee, bu gars yi di tëll tëllee, kenn ku ci ne di wax gauche droite, damay génn def sortie wax. Nee naa leen nañuy seeti ñi ñu war a seeti. Mbir boo gis dafa am ñi nga xamante ne ni la ñu war a dem seeti, parce que affaire u ñaan ak affaire u xëccoo dafa am ñi ko mën ak ñi ko mënewul. Du chaque minute foo toll di génneloo nit ñi ay sarax, wala foo toll di xamb fitu nit ñi, wala foo toll di wax loo xamante ne ni bëgg lu neex Sénégalais yi ba ñu bàyyi la xel, te loolu du am. Tout le temps dama koy wax. Waaw, affaire Coupe d'Afrique bi, nañu dem seeti ñi ñu war a seeti. Gis nga, ñaankat da nga ko war a xam, xam baayam, xam maamam ci ñaan. Mais dem seeti koo xamante ne ni doonawul xam-xam bi fenn, du ci ndey, du ci bàyyi, jàng benn lax deriyam rek, kaalawu kaalam bu weex, guddal sikkim, toog di ñoddi xam-xam, maanaam di bëgg a wax nit ñi lu ñu mësta dégg. Loolu tout le temps mooy jural Sénégalais yi erreur.
Mais dafa am ñuy wax ni li naan ñii di gas, ñii di suul moo ci am. Bu Coupe d'Afrique jotee wala lu mel ne ay Coupe du monde sax, Sénégal bu ciy toog kenn du xam lu ñu toogloo, te dañuy yóbbu équipe bu baax, mais dañ naan am na ay mara yoo xam ne si dañoo jëflante woon ak ñoom, ñoo ñooy xeex équipe bi, xeet yooyu. Mais ndax loolu nit mën na liggéey carrément contre leen lu ñooñu liggéey liggéey pour ñu toog, ndax mën nañoo am benn ponkal boo xam si mën naa liggéey pour
Aha kay, mais dañoo seetiwul ñi ñu war a seeti. Ma ne déggoo, ma ne la loo gis dafa am ñi ko mëne. Affaire xëccoo dafa am spécial ñi nga xamante ne ni dañ koo maîtriser. Mais boo jëlee waxkat yépp dajale leen ne ay sëriñ lañ, yóbbu leen équipe nationale, duñ gis dara. Maanaam monde entier ñëpp a mën a football. Léegi àdduna bi nit ñi ci ay ñaan la ñuy rawantee. Waaw, football moom monde entier ñëpp a ko mën.
Est-ce que football neex na ñaan?
Waaw, neex na ñaan kay, neex na ñaan lool, parce que yaakaar naa wàllu élection moo ko gën a metti, élection présidentielle, te ñu ne ay africain lañ, kenn ku ci ne day dem ci ay baaxu maamam. Waaw, loolu du problème. Nañ seeti ñi ñu war a seeti. Waaw, ñii di génn di def sortie, di génneloo nit ñi ay sarax yoo xamante ne ni maanaam tout le temps nga génn télé wax loo xamante ne ni du am. Yaakaar naa nit ku yaramam di daw gor mënul loolu. Waaw, waa kay, génnee ay nen wax zéro, loolu nañ ko bàyyi. Nit da ngay ragal Yàlla, boo xamul xamoo, bu dee seet rek nga mën, nga yem ci seet bi. Waa kay, boroom xam-xam yi ngeen bàyyi leen ñu jëf. Waaw, pare naa pour jàppale Sénégal. Buñ ma seetsee rek ma wax leen lii tax ñi indi coupe bi ci barke Soundiata Keita. Aw ma problème boobu. Déedéet, man xeeb naa yooyu, sëñ bi. Waaw, waaye li fi maam bàyyi woon ba tey mu ngi fi. Waaw, nañu seet si ñi ñu war a seet si. Cheikh Ibrahima Keita, le roi d'Afrique. Man maay le roi d'Afrique, ndax ci suma maam Soundiata Keita laa ko doon. Non, waaw kay, man weesu naa ay football yi, petit affaire la. Xam nga nag tëllee beeg yooyu dafa bari. Gars yi tout le temps ku génn wax caméra dar la, Nga wax loo xamante ne nii maanaam li nga reeree démb sax bu ñu la ko laajee xamoo ko. Ma ne li may conseiller sénégalais yi, nañuy dem ci ñi nga xamante ne ni xam nañ seen bàyyi ci milieu bi, ci faj bi, xam seen i maam ci faj bi. Man yaakaar naa suma bàyyi bu ma ko tuddee Sénégal yëpp xam nañ ko. Suma papa, tarixa yëpp xam nañ ko. Sénégal, monde entier, ñëpp xam nañ kan mooy suma baay. Def na fi loo xamante ne ni boroom xam-xam loolu la ñuy sàqu ci moom, def na ko ci Sénégal. Man it ma toog fi def fi loo xamante ne ni nit defagu ko fi. Waaw, kon nañuy seeti ñi ñu war a seeti. Buñ ko defee rek Sénégal am ndam, incha Allah.
Ñi ñu war a seeti moom Cheikh Ibrahima Keita yaakaar naa mi ngi fi.
Waaw.
Bii moom ñu ngi leen di xaar ba xam kat ban sëriñ moo ñu ciy indil ko bi, parce que bii moom bëgg nañ cee jot. Cheikh Ibrahima, tey dama waxtaan ak yow beneen point muy lu jëm ci wàllum boo xoolee fan yi dañoo seetlu ku mel ni Ndoye Bane day faral di toog ci émission boobu di wareef, di génne ay secret yoo xam ne si maaraay ñoo ciy dóor nit ñi, muy wàllum loxos xaalis ak façon dóor yoo xam ne si dañ ciy gëlëmal client bi. Xam-xam yooyu, ay loxos xaalis, ñengo, yóbbu awray nit, xeet yooyu, ndax lu am la ak miracle yi nga xam ne si sëriñ si ñu ngi koy def ngir gëlëmal ci seen client yi?
Waaw, loolu muy def dama koy féliciter bu baax, parce que man Cheikh Ibrahima Keita ànduma ci caaxaan, ànduma ci benn yoon. Waaw, luxus xaalis c'est faux, gëwma ko. Waaw, tabdil am na, mais loolu yaakaar naa boo ko mënee doo ko defal kenn, da nga koy defal sa bopp. Waaw, dund ci sa njaboot, dund ci. Man xam-xam laay wax ndax moom laa maîtriser, mais loolu noonu ñuy wane noonu ay caaxaan la. Waaw, ay kalpe xaalis ak c'est faux. Déedéet, jinne ñàkkul fayda ba nga koy woo ci lu ñàkk fayda yooyu mu lay indil ay 100 000, ay 10 000. Déedéet, man bu ma demee bay woo jinne mu indil ma ay milliards la may indil, mais pas ay 100 000 chaque jour. Yooyu c'est faux. Yooyu maa ngi koy féliciter moom Ndoye Bane, maa ngi koy féliciter bu baax, di ko féliciter bu baax a baax, di ko encourager. Waaw, loolu muy wane noonu day tax ñi duggoon ci faj bi te fekk ay xam nga sëriñ dafa am, këriñ am. Ñooñu ay këriñ lañ, ñoom ñooy ñëw di ñuulal milieu faj bi. Man li Ndoye Bane di def yaakaar naa man maa ko waroon njëkk a def, parce que man nekkewu ma fi lu mooy di jeng damm-damm yi, di feeñal dëgg bu ñu muuroon, di wax lay dëgg ak lay xam-xam. Kon maa ngi koy apprécier bu baax a baax, di ko féliciter bu baax a baax moom Ndoye Bane.
Beneen bi mooy damay dugg ci sa domaine muy wàllum rab. Moom ku la xam-xam la ci moom. Buñ xoolee fi mu toll nii, xale jigéen ñi seen rafetaay bépp koo ci gis rek, comme ni ma koy faral di waxee rek, ko ci gis daanaka yor na benn jël bu koy daaneel. Da ngay gis xale bu jigéen bu rafet, mais ndeysaan catam mooy am na benn jël bu koy dikkal. Kenn du xam lan la. Ñi ñu ngi koy jiñ col gi, ñi di ko jiñ bopp neen yi, ñii di ko jiñ du ndox waxtu timis ak xeet yu ne xàmmeewul. Mu mel ne rab yi sonal na xale jigéen ñi.
Waaw, sonal na xale yi jigéen ñi, mais dafa am tontu bi ma tontuwul te nga laajoon ma ko. Mooy ay yóbbu awra bi. Waaw, nuyu nit yóbbu awra, loolu dafa am. Mais xam-xam boobu cosaanewul Sénégal, étranger yee koy indi di ko dugal Sénégal. Lu am la, buñ la nuyoo sa kanam gi day dem, doo ko gisati. Ñaari façon, ñii day dugg ba ci biir, ñii day dem définitivement. Nañ ci bàyyi xel, du ku la ñëw jox la loxo rek nga jox ko loxo, déedéet. Ma ne nuyu jullit day fay nuyoo, waaye même dëkk arabe yi du ñu jox loxo ku ñu xamul. C'est très intéressant parce que Sénégal booy wax da ngay wax lu leer. Boo waxee ñu ne nuyoo ku dul fay jullit yéefar nga. Même dëkk arabe yi, waaw, dëkk arabe yi fii diine islam jóge, ku ñu xamul duñ la jox loxo. Du ku la tàllal loxo ku ne nga tàllal ko. Waaw, xanaa nit ki neex ko rek mu indi ko, parce que xam na ni bu ko indiwul da ngay faatu. Bu dee góor, boo jëlee awram, bu bëggee tuur ndox, fan la koy tuure? Kooku da koy indil problème. Nañ ci bàyyi, billaahi du caaxaan, lu yomb lañ koy defee. Loolu ci mbott lañ koy defee, da nga koy liggéey def ko sa loxo nii, dem nuyu nit ki. Mais loolu ah.
Fekk ci moom xaalis li yóbbu awra, xanaa mën na yóbbu.
Waaw, day yóbbu xaalis kay, day yóbbu lépp. Day def itam luñ la laaj nga def ko, luñ la wax nga def ko. Gëlëmal la. Yooyu am na, yooyu xam-xamu bandi la, mbiru kàccoor la. Waaw, nañ ci bàyyi xel. Jaaykatu bitik yeeg jaaykatu magasin yeeg ku ne nañ ci bàyyi xel. Du koo gis rek talal la loxo rek, billaahi di nga ko def ñu yóbbu sa awra, doo xam foo koy jëlijee. Barki Sunjata, nañ moytu xel ci loolu. Xam-xam yooyu tàbbi na Sénégal, cosaaneewul fii de, ndax mbiru lu ñuul la, waaye tàbbi na Sénégal léegi.
Ok.
Rab bi ma la laaj.
Waaw, c'est très intéressant. Gis nga, rab dafa nekk loo xamante ne ni, ndeysaan, tubaab bu ñuul bi laa yërëm, mooy sénégalais yi nga xamante ne ni surtout jigéen ñi dañoo gëmul affaire rab. Boo waxee ñu ne la non, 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 rab amul. Imaginel, nee nañ jinne yee ëpp nit ñi. Léegi nag li ëpp nit ñi nekk ak nit ñi, di dund ak nit ñi. Waaw, day bëgg nit ñi. Te gis nga jigéen ñi ñooy attiré rab, attiration boo xamante ne ni faw mu dugg ci yow. Waaw, nit ak nit rek am na nooy comporté woo yow ku jigéen ki mu bàyyi la xel. Waxuma la ak rab bi nga xamante ne ni maanaam boo ko mayee sa bopp mu jël, boo ko mayul mu jël. Kon nañuy yiw di sàmm suñuy bopp, di aar suñuy cër. Dafa nekk loo xamante ne ni c'est très intéressant.
Mais ndax lu mel ne jinne, ndax nit mën na jàkkaarloo ak moom te du def dara ay jeexital ci moom? Gis ko, maanaam nga dajeeg moom ci tali bi wala nga dajeeg moom ci marché, nga jàkkaarloo ak moom, mais mën na bañ a def dara ci yow.
Jàkkaar loolu. Waaw, dafay am défense yi muy def moom, yu muy protéger wu pour dindi dangaru. Ma li may wax nag, faw nga mën a maîtriser xam-xam pour mu dugg ci nit ñi. Dafa am lu bari lu muy dindi, ça dépend ci ni mu ko bëggee. Dafa am dangar bi muy dindi, mën na ñëw toog ak yow fii, doo sentir dara. Bu bëggee nga yëg ni am na lu la jege lu dul nit, day am lu mu dindi, mais du dindi lépp. Bu la jegee rek sa karaw yaram bi taxaw. Da ngay dégg nit naan man dama génn suñu buntu kër rek sama karaw yaram bi taxaw. Jinne xam-xam bu toog la, Yàlla da ko may àddina. Waaw, des fois di nga dajeek ay jinne, dinañ la wax bërëb sàngam am na jinne, nga dem fa doo yëg dara, nga ne amul ay jinne, fekk jinne yaa nga fa. Dañuy def léemu léemu boo xamante ni nit bu fa ñëwee du sentir ni fii am na dara. Des fois maanaam dinañ def léemu, mais dañuy bàyyi li lay yëgloo yow nit ki nga xam ni fii am na li fi nekk. Wax kay, loolu doo ko dégg fenn.
Léegi bu fekkee ki mu dugg maanaam ba def ko feebar, moo xam lu koy dikkal wala ab jël la, xeet yooyu, loolu dindi ko ndax yomb na?
Waaw, dindi ko boo amul xam-xam doo ko man. Jinne mën na jàpp nit ki 20 ans fekk du dugg ci moom. Jinne du day tëb moom jinne bi ci boppam ñëw ne parax ci nit ki, déedéet. Jinne dafa rëy, mën na toog fa mu toog yebal lu mel ni ngelaw loo xamante ne ni taalibeem la, day dugg ci yow, manipuler la, jaxase la, di la def looloo xamante ne ni bëgg-bëggam la ci yow. Waaw, loolu yaakaar naa loolu lu raisonnable la, parce que te jinne fi muy duggee doomu aadama, wax naa ko waxati ko, surtout jigéen ñi, mooy ci boppam ak ci jumbaxam. Moo tax yooyu dañ ko war di muur.
Ci bopp, ci jumbo.
Ci bopp, ci jumbax yoo, waaw, boo leen di wax duñ ko dégg, mais yooyu dañ ko war di muur, parce que jinne day gis boppu jigéen comme ni ngay gisee, maanaam comme ni ngay gisee caméra bi nga jàkkaarloo, noonu la koy gisee daal.
Ndax mën na la téye ba jigéen ji du am borom kër?
Waaw, da lay téye ba doo am borom kër, téye la ba doo am doom. Booy gis mbaax mu metti, am na ñoo xamante ne nii duñ yàqamte weer bi dee. Aha, moodu moodu yu bëri yu jigéen faatu faatu yu bëri Italie, Espagne, Amérique, maa ngi leen di dindi loolu. Du ñu yàqamti weer bi dee. Bu ñuy mais bu ñuy gis mbaax day metti.
Kon loolu rab da koy def.
Waaye laa ilaha illallah, day metti, da leen di sonal ba nga xamante ne ni duñ biir buy te lu ne danañ ko naan, faw mu jeex rek ci ñuy doog a am jàmm. Kon nañuy protéger wu, di dem nemmeeku suñuy yaram. Cheikh Ibrahima Keita, le Ninki Nanka de Soundiata Keita, da nga ciy teg le roi d'Afrique. Maa ngi fii di jàppale jàmmu Yàlla yi monde entier. Problème yooyu yëpp, ñi xam Cheikh Ibrahima Keita amatuñ problème boobu, ndax ñu ngi koy soigner.
Mais su fekkee ki nekk bitim réew, wax nga ko sànq, rab dugg ko, nga toog fii, moom mu nekk foofa, moo xam fu mën a nekk ci bitim réew, ndax mën nga koo faj en distance?
Man faj balaa mu maa neex nga sori ma. Waaw, faj balaa mu maa neex dëgg nga sori ma, parce que man lay wane ni xam-xam am na fi, looloo ma dàqal. Waaw, faj balaa neex dëgg nga sori ma, nga nekk longue distance. Man sama mbir yëpp 3 fan la. Aw man du ma léewtoog mbir.
3 fan nga dóor ko mu daal.
Du ma léewtoog mbir. Yaa ngi dégg waykat yi naan ma Cheikh Ibrahima Keita jooni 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 don soo jooni jooni laaroo. Man sama yëpp léegi léegi la. Waaw, du ma traité, man traitement amul suma kër fii, incha Allah.
Fan yi dañoo seetlu ngay lëkkaloog mbër yi, maanaam mbër yi daw wut si la. Lan moo nekk sa relation ak mbër yi? Da nga dugg ci làmb ji wala léegi làmb?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Xam nga dafa fekk ni sénégalais moo baax ndeysaan, te xam luy teraanga. Bu ngeen sekkee teraanga rek, Vraiment dañuy def effort pour buñ la mënul fay, dañuy def effort pour bégloo sa xol. Loolu la rek. Daanaka mën naa ne mbër yi rek ñoo feeñ, mais musiciens yee ngi fi, taasukat yee ngi fi, sport maanaam Sénégal, Yàlla boole na ma ak ñoom. Waaw, nit ñu mag ñi sumay nit lañ, alhamdulilah.
Ndax mën nga dëggal wax bi lenn ci mbër yi sax ci seen bopp léegi dem nañ ba am na ñoo xam si dañ koy wax ni carrément làmb ji léegi ay jinne moo ciy bëre, ku amul jinne jërut nga demal, waaw mën nga toogi. Fan yi rek daan nañ benn mbër, ma dem seeti ko, mu ne ma carrément man bi arbitre soufflé gisatuma, damaa jaxasoo. Fan yee amaan na beneen mbër bu mag, mu ne doon na fi bëre mbër bu siiw ku bari supporter, nee na bi mu jàppanteeg moom kanam gi dafa tuuti ba mënut a xam sax jëmm jëm jàkkaar lool, te nee na mbër moom fi ne nii ñëpp xam nañ ko ci réew mi. Kon ndax da ngay dëggal wax boobu ni ay junne mi ngi ci?
Waaw, xam nga loolu ñun man sëriñ, ñun sëriñ si buñ ko waxee dañ naan waxu sëriñ la, mais gannaaw mbër yee ngi koy wax, kon jinne ça existe. Am na jinne mën na def lu raw loolu. Mën nga jàppanteeg nit mu tuuti ci yow ba nga xamante ne ni yow da ngay foog ni jàppoo dara. Mën nga jàppanteeg nit mu rëy ba nga xamante ne ni yow da ngay foog ni stade bi nga téye stade bi. Waaw, loolu jinne koy def, gann lay def, 1000 tonnes moo koy gën a diis.
Parce que léegi da ngay gis làmb yoo xam ne si daal yow mi seetaan sax da nga naan kii nu ko daan.
Gis nga nit ki da nga koy daan laataa moo ñëw bëre. Waaw, yaram bi da nga koy rey, damm ko ba mu dee ci xam-xam. Waaw, day ñëw rek tëdd.
Mais léegi dafa mel ne gàllaaj yi gën a gën a gën a dansé léegi bu arbitre dee bëgg a soufflé wala bu arbitre soufflé ba pare, daa mel ne mbër mu ni jàpp rek foofu lan lay jàpp.
Waaw, c'est que jàpp-jàpp dana feeñee fu ne. Nit ki danañ ko jàpp mu feeñee ci xelam. Nit ki danañ ko jàpp mu ñëw ba ci biir stade bi di mer. Nit ki danañ ko jàpp mu ñëw di yàqamti. Bàyyi leen xel ci loolu, nit ku ñu jàpp noonu lay mel. Mbër bu ñu téye day ñëw yàqamti, wala des fois mu ñëw teel, wala des fois mu ñëw mer. Waaw, yooyu xeetu Waaw, yooyu xeetu xabtal la.
xatar yu bari yi danañ ci.
Ñooñu boo leen gisee daanu yu bon la ñuy daanu, parce que dañ leen a xabtal ba nga xamante ne ni xàmmeetuñu ndeyjoor ak càmmoñ.
Mbër mu yàqu ndax mën nga koo defar? Mbër mu yàqu ne ci ay tegale ay defet yu baree bari.
Waaw, man kay bëri naa mbër yu yàqu yu ma defar. Mbër yu yàqu yi ma defar kay bëri naa, bëri na, du ay mbër rek. Musiciens yu yàqu yëpp defar naa leen. Sénégal musiciens yu yàqu yëpp maa leen taalal. Waaw, musiciens yi nga xamante ne dañ doon xëy di am ay 400 appel, jékki-jékki ba un appel maanaam par jour sax duñ ko am, ñooñu ñëpp taalaat naa leen.
Mais musicien bu yàqu noo koy defaree?
Waaw, ma ne seetlul ba ma commencé feeñ ci média ak léegi.
Waaw.
Seetlul rek nit ñi, seetlul rek, maanaam jamono dafa soppeeku. Léegi gaa yee ngi jóg ca kaw. Seetlul rek ba ma commencé feeñ média ak léegi, gisatoo ko suulu.
Mais loolu da ngay safal bayre bi wala lan la, noo koy def?
Waaw, maanaam dama xam nga gis nga fourne boo ko.
Daanu jugaat yombul nag.
Waaw, mais gis nga fourne boo ko taalee bàyyi ko rek dina boy, waaye boo bëggee mu boy da nga koy xamb. Man dama yor wantaa yoo xamante ne bu ma la ëppee da ngay jëm ca kaw bënn asamaan si. Sa affaire yëpp baax ci barke Sunjata.
Macha Allah, Cheikh Ibrahima, xam naa loolu sax bëggoon naa ci gën a xuus ak façon bayre yi am ak xeet yooyu, ndax des fois da ngay gis ku siiw ba mu yàgg mu jekk-jekk daanu, dutu amati bës, bu génnoon ci mbedd mi sax kenn du ko topp. Loolu lan moo koy waral?
Waaw, loolu lañ naan bayre jógu beñe. Xam nga beñe fariñ boo tànkee lu bari def ko ci taal bi, diwlin bi day jékki-jékki ponkal ba ci kanam mu rees. Loolu lañ naan jógu beñe. Man yoruma yooyu. Man bayre ya ma yor dama lay aj ca kaw, aj la ci kaw planète bi, da ngay tiim ñëpp, te yow ak ñu mag ñi rek yéenay xamante mbir yooyu. Man Cheikh Ibrahima Keita mbir yooyu laa yor. Loolu mooy bayre ubbeeku. Xam nga sénégalais bayre ñoom siiw lañ ci xam, nañ ma dégg quelque temps rek ma am li may am, jeex na. Déedéet, liggéey day am continuité. Waaw, ñun dañ lay suivre ba keroog mu lay soob ci
kanam. Cheikh Ibrahima Keita, ndax nit ku bëgg xaalis bu gaaw a gaaw a gaaw mën nga ko may? Parce que am na gaa yoo xam ne si moom dañuy bëgg ku tàkku rek ñu am xaalis. Maam sëriñ bi taal leen.
Sénégal ku amatul xaalis ci yow la. Barki Soundiata Keita. Waxuma la ay luxus de, toog ay luxus ay kalpe xaalis de, déedéet. Dafa am loo xamante ne ma ne day toog atum lëmb du taw, wala mu war a taw du taw, nit ñi xabtal nawet bi mu ñëw. Looloo gën a jafe pour xabtal xaalis. Man damay xabtal am am mu ñëw wuy si la, nga feese ko dell. Billaahi wallaahi wataalaahi, ko amatul ci jamono ji ci yow la. Cheikh Ibrahima Keita. Non, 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 sa wërsëg la rek. Wërsëg day raam, wërsëg day dox. Ñun sa wërsëg dañ koy, maanaam dañ koy làbbali, day daw, day ñëw.
Moo lay wut si, loolu du problème.
Souvent xaalis yooyu, li tax nit ñi ragal ko, mën nga cee jot mu bari lool, mais da ngay gàttu fan daal. Mën nga dem tuuti am gàllankoor.
Waaw, kooku du Cheikh Ibrahima Keita. Man jullit laa, du ma def lu neexul Yàlla. Waa kay, fan bu gudd rek ak wér-gu-yaram, samay mbir yëpp loolu la, incha Allah.
Cheikh Ibrahima, bu fekkee nit ki nga xam ne si dafa jiite woon ay ndombal tànk, jiite woon ay poste, wala mu daan gagné lu mu mën a doon ay marché, dem ba mu yàgg commencé sentir ay yàqu-yàqu ci yaramam, commencé sentir ne alalam a ngi dem, moo xam commerçant bi wala ku mu mën a doon, kooku noo ko mën a defarewaat yaramam?
Kooku da nga koy sang ba mu set. Waaw, da nga koy sang ba mu set, jox ko protection blindée yoo xamante ne ni maanaam Sénégal bu ñu toogoon di wax ci moom, day mel ni ku toogoon ci benn bërëb rek, benn mbuus ñëw taq la, nga jóg fëgg ko. Waaw, am na protection yoo xamante ne monde entier duñ mën ci yow dara. Yàlla mën loolu, te Yàlla joxe na xam-xam yoo xamante ne ni maanaam picc du mën ci yow dara, nit du mën ci yow dara, te loolu mu ngi ci loxoy le roi d'Afrique Cheikh Ibrahima Keita. Waaw, ma ne ñi da man ku daanu ba ne mbap, bu ñëwee ma taal ko ba mu jóg ci kàttanu Yàlla. Waaw, man ci ñooñu laa gën a aaya nag, parce que maanaam booy jëflante ak ñoom duñ ko gëm. Xam nga ku yoroon ay milliards jékki-jékki ne mbap, amatul tus, toog ay année amul, kooku boo ne ko di nga amaat, du ko gëm. Mais man ñooñu dañuy ñëw, ma boyal leen, xamb leen ba ñu tàq. Loolu du problème, aw ma problème yooyu. Ah waaw, en tant que fanam a ngi gudd rek, Yàlla may na ko fan wu gudd. Waaw, nit mën na am lu raw lu mu amoon, loolu du problème. Ah, loolu du problème.
Wax nga ko sànq, muy proté wàllum kaaraange. Jamono ji daanaka mën na ni ñëpp a ko soxla, parce que ku bëriwut ñu bële daal sa kaw. Xeexante bi bari na ci wàllu mystique bi, liggéeyante bi, xeet yooyu. Da nga gis nit di liggéey ci bureau wala place am, xëy fekk fa ay nen ak xeet yu mel noonu, yàqante bi, làmmiñ ñu ñaaw yi, mu mel ne nit ñi soxla nañ kaaraange ci seen yaram.
Waaw, il faut nag nga def protection boo xamante ne ni ku jóg ci yow am problème boo bëggee am jàmm, parce que nit ñi gëmuñu wax kese. Da ngay def ci yow loo xamante ne nit bu demee naan dalay seetlu rek, bu ñibbee këram musiba dal ko. Waaw, loolu laay conseillé jaamu Yàlla yi. Nit ku ñuul dafa soxor. Waaw, bugguñu du ñu dem de, mais duñ la bàyyi yow it nga dem. Moo tax dañuy aar suñu bopp aarin boo xamante ne ni ku la laal xam ni laal na laalaake. Waaw, loolu laal laay digal mbokk yi, incha Allah.
Macha Allah. Bu fekkee soxna yi bëgg borom kër nag? Ñooñu xam naa foofu laay tëjee sax.
Kooku vite fait la. Kooku soxna su bëgg borom kër, góor gu bëgg soxna. Xam nga dañoo def suñu bopp tubaab yi ñuul. Ñun suñu maam yi bu ñu bëggoon takk soxna, dañuy dem ñaanlu. Ñaanlu boobu du ñaanlu bi mooy tax nga am soxna de, mais ñaanlu bi day tax nga am soxna soo xamante ne ni mooy sa soxna. Waa kay, boroom kër itam noonu. Waaw, loolu dafa baax, nañuy dem di ñaanlu, di def suñuy bopp ay africain. Waaw, sant Yàlla daal, loolu am na fi.
Lu yàgg mosoo am borom kër sax mën nga ko may.
Waaw, yooyu ay rab da koy def, ay liggéey ak lu ne da koy def daal. Mais bu ñu la seetee ba xam li nekk ci yow, dindi ko day yomb, parce que moo lay xiirtal ci caaxaan, nga nekk caaxaankat bu metti. Yooyu dana deñ, yooyu du problème. Yooyu 3 fan lay deñ fii ci kër Cheikh Ibrahima Keita.
3 fan nga jox ko soxna.
Waaw, kun bi rek laa lay jox, incha Allah.
Célibataire yi de kon gars yi nan daw ñëw classe gars yi taxaw. Cheikh Ibrahima, ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi. Xam naa bëggoon nañ gën a xuus ci waxtaan bi.
Waaw, am na solo. Sant Yàlla, santaat Yàlla bu baax, di julliwaat ci yeneen tam ba, di gërëm suñu maam Sunjata. Man Cheikh Ibrahima Keita, le roi d'Afrique, maa ngi nuyu 15 millions d'habitants yi nekk Sénégal yépp, góor, jigéen, mag, ndaw, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Waaw, ci barke Sunjata.